Noonu nag ndeysaan Deba daal di négocier ak ñoom ni leen: bañuma 6 millions pour sama rakk génn, waaye nag 6 millions dafa bëri, est-ce que du ngeen ma ko wàññil tamit? Ñu ne fa nag di waxaale, xam naa ñu ne Yàlla dikk na, kii ñu xàcc 6 millions muy waxaale, kon dara dina ñëw. Ñuy waxaale ba ñu d'accord ci somme 3 millions francs CFA. Léegi bi ñu d'accordé ci 3 millions francs CFA, mbokku internet yi, Defal mi nga xamante ne moo présenté wu comme magistrat, moom moo daa di ñëw gën a rassurer Deba, ne ko léegi soo joxee 3 millions de francs CFA bi fii ak quelques semaines, may ma quelques semaines rek, parce que affaire bi xam nga ne faaw ñu jéem koo dugal génne yooyu, ma jox leen ci xaalis bi ñu mën a génne sa rakk. Deba ne waaw. Léegi mu ne ko léegi quelques semaines su ma jotee 3 millions yi, sa rakk génn. Deba ne ko alhamdulilah, bu fekkee su ma la joxee 3 millions fii ak quelques semaines sama rakk génn kay, 3 millions du dara, moo ma gënal ñuy tëj sama rakk. Deba daal di d'accord ak ñoom. Léegi bi mu d'accordé ak ñoom, ndeysaan Deba daal di dugal loxo dugal tànk, daal di dajale famille bi yépp, famille bi yépp daal di koy soutenir ndax dañoo bëgg xale bi génn. Ñu daal di verser progressivement somme 1 950 000, maanaam dugal ko 1 950 000 francs CFA la ñu dugal pour que xale bi génn. Léegi su rakk ji génnee nag, ñu doog a mottali li des ci somme 3 millions bi. Moom Deba nag ci la nag daa di ne xaaral nag ma daa di lijjanti lii, ndax mi ngi bëgg a yàgg. Jox naa leen ko depuis septembre ba léegi, am na 5 weer ñu ngi sama rakk mu ngi mu tëdd, déggatuma leen, gisatuma leen, séddoo nañu seen xaalis, dem nañu toog, ali dafa yomb. Ci la leen nag daal di porter plainte, mbokku internet yi, fële ca gendarmerie nationale.